Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.
Di ko sentir, xam ne tey te bis Serigne Touba la. Dëgg la nag, am na si leen loo xamante ne Yàlla da ko may leer mu di ko tudd tey. Mais tey ku fi ñëw tey si tudd bi, xam ne tey, xam nga, am na si leen lu bëri loo xamante ne, waaw, moom war na xoolaat taxawaayam bu baax, gën a góorgóorluwaat bu baax, ndax tey Serigne Touba am na lu mu ko defal. Ndax tey ku ñëw tey si bis bi, gis mbokk taalibe yi, Baye Fall yi, góor Yàlla yi, misigul. Waaw, xam nga, wax dëgg Yàlla, bis la daal boo xamante ne nit doon na murit, nekk ci yoon bi lool, yàgg fi lool. Tey lu mu am nii bisam bii amu ko. Kon loolu nag sant la ci moom. Waaw, ay leçon yu bëri la nag ci moom, na xoolaat boppam, xam ne moom wax dëgg Yàlla amul lépp lii.
Dëgg la. Waaw, mais coow li ko topp moom Ada Fass, ba lu mu dugg rek day bëri coow.
Coow laa ngi nii, ànd ak Serigne Touba rek daa mate lépp. Ànd ak Serigne Touba doon Baye Fall rek ko wóor. Coow li nag, coow li, coow li, coow li, coow li, saa borom nag defal na ko xol boo xamante ne boo génnee làmb door ko làmb, xol bi dafa rafet. Xol bi dafa rafet. Barke Serigne Touba. Te nag saa borom moom, ah waaw, xol lay fay daal. Waaw.
Yéen a ngi ci wàccaay seen diggante guy gi.
Waaw, lamb yi ñu ngi ci. Wax dëgg Yàlla, tey sax amaana am na si leen lu bëri loo xamante ne tey mënoon na demee neneen. Mais tamit teewul tamit, waaw, ñu ngi bàyyi xel ci lépp. Xam ne tamit tey lu ñu nekk nekk si bis bi tamit, am na bis bu ñuy xaar. Xam nga, moo tax tamit xëy na tamit, waaw, am na ñenn ñoo xam ne ñu ngi suñu biir, mais teewul tamit ñu ngi si biir làmb ji.
Mais jamono yii dañoo dégg coow lu bëri, ñu ne Ada Fass dafa dese concentré wu ci adversaire am muy guy gi, ndax ku xool guy gi xam ne mi ngi entraîné, mais Ada Fass dañoo gis ñu ko mu nekk ci entraînement yi, dañu ko gis mu nekk ca la ko neex. Lan ngay wax ñooñu?
Non, mais yow tey lan nga jàppee ci lu ko neex?
Loolu la gars sénégalais ñoo ko
Waaw, mais non, xam nga sénégalais yi moom, nit ñi moom, kenn ku ci nekk sa wax ak sa xalaat. Mais am na si leen loo xamante ne tey nit ki boo nekkul ak moom wala boo àndul ak moom, xam nga, am na si leen lu bëri loo xam ne doo ko, waaw, doo ko mën a xam. Mais moom li ma koy conseillé moom en tant que frère, en tant que mbokku taalibe, moom na bañ a may nit ñi li ñuy wax. Xam nga li ma la wax, xam ne instant bii nii am na lu bëri lu koy xaar. Moomatul boppam. Xam nga, moomatul boppam. Waaw, si Ada Fass la jógee, dem ba ci Ada Ndakaaru, dem ba Ada national. Kon moom lépp lu mu war di defati rek, nañu si sóor ñun, di si sóor mbokku taalibe yi, di si sóor lu bëri, du bañ a may tamit nit ñi lu ñuy waxati. Moom instant yi foofu la toll.
Waaw. Ada Ndakaaru boobu nga wax léegi indi coow loo xamante ni yaakaar naa ni le 17 bii ñu jëm am na combat bu war a am ci diggante Gonek Ndakaaru ak ki nga xamante ni mooy Zarko, muy Diène Kaïré ak Zarko. Ñu gis seen face to face yu bëri, ki nga xamante ni mooy Zarko day jël exemple ci Ada Fass, naan moo gën a nekk der Ndakaaru, moo gën a nangam. Loolu yan jàngat nga ci am?
Waaw, mais loolu noonu lépp ay stratégie la rek. Moom côté bu mu ko waxee ak xelam, loolu moom moo xam côté bu mu ko waxee. Xam nga comme la wax, mais man du ma dëkk Ndakaaru, man mburu Ndakaaru di bëre keneen, muy jigaan di faral keneen. Bébé Diène, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Su ma ko waxee nag, parce que waaw, maanaam ku tëggul ak daa fekk sa dëkk waliyaanul, xaw ma nu ko olof di waxee. Waaw, mais nag am na si leen loo xamante ne moom waxu mbër la, moom moo xam ban stratégie moo tax mu waxee loolu. Xam nga li ma la wax? Mais wax dëgg fa Yàlla, Ndakaaru moom benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ñoom ñëpp ñoo far. Muy ñoom, ñun supporter ñoo xamul rek. Mais Bébé Diène ak Diène Kaïré rek, ñoo ñëpp mbër yi fi am combat yëpp, mbëru Ndakaaru yëpp, Yàlla na leen Yàlla may ndam. Xam nga li ma la wax? Waaw, mais Ada nag, waaw, Yàlla nag mooy jël lennam rek, waaw, feeñal ko muy bidéew. Waaw, teewul nag du mën a man sama bopp a baax rek, ñeneen ñi baaxuñ. Wax dëgg fa Yàlla, mais am na si leen loo xamante ne moom ci boppam amul lépp Ndakaaru, moom Ada. Xam nga li ma la wax? Bébé Diène amul lépp Ndakaaru, Diène Kaïré amul lépp Ndakaaru. Ñoom nañ jàppante doon benn, comme ni ko waa Pikine di def ak Guédiawaye ak neneen ak neneen. Waaw, Grand Dakar, ñaari télé, ñoom ñëpp mbëri lan la, nañ nekk benn. Nañ nekk benn, 100% Ndakaaru ak 1000% Ndakaaru, loolu lépp amul solo. Xol bi moo am solo. Nit ki yéenante jàmm ñun ñëpp seen biir. Message boobu dama leen koy lancer ñoom ñëpp.
Mais ñu bëri nee naan Ada Fass ak Zarko ba ñu bëree ba léegi dafa am cofeel bu dox seen diggante. Ñoom ñaar dafa am relation boo xamante ni dafa am seen diggante. Mel ni gars yu bëri dañoo jël Ada Fass féetale ko ci Zarko ci combat bi.
Waaw, xam nga am na leen loo xam ne man en tant que nit ak nit rek, man personne, loolu du ma ci mën a wax, ndax xaw ma ñoom ñaar lan lañ dund. Ñoom ñaar xaw ma lan lañ dund. Fu ñuy déggante doo ko fekke, fu ñuy waxante doo ko fekke. Kon man daa am fu ma mën a yem quoi. Xam nga li ma la wax? Waaw, man Ada yónni ma ci Zarko, Zarko mosuma yónni ci Ada. Aw ma link Zarko wala yu demee noonu. Xam nga li ma la wax? Moo tax am na ci leen loo xam ne du ma ci mën a tontu quoi. Mais xëy na nag ñoom ñaar li ñu sekk xëy na ñoom la quoi.
Seen diggante ak Tarkindaay.
Tarkindaay ay Baay Faal lan, mais am na ci leen loo xamante ne lamb la rek. Waaw, mais man de wax dëgg Yàlla, man dama part personnel, damay lancer benn message, ndax lamb ji Lamb day soppi nit quoi. Da ngay gis ay jëmm yoo xamante ne da ngay dajeeg ñoom si biir cant gi, da ngay dajeeg ñoom ci yeneen ak yeneen yoo xam ne dañuy doon dugg mbokku taalibe, mais da ngay ñëw ba stade gis ñu sol yeneen yére. Waxuma ko si côté Tarkinda, mais si dama koy lancer message boobu ci kullum koo xamante ne maanaam yaa ngi ànd ak mbër. Surtout ñun ñi ànd ak mbër itam nañ xoolaat suñu taxawaay bu baax. Mbëri ay doomu nday la, ñoom ñëpp dañuy demalante, dañuy fekkalante. Kon ñun ñi ànd ak mbëri nag nañ bañ a ñaawoo, xam ne ñun ñooy daje si cant gi, ñooy daje ci lu bëri. Mais da ngay gis gars yu bëri yoo xamante ne lamb dafa la mën a andi sans interdit fenn, te loolu dafa mën a ñàkk. Lamb rek moo ko mën si sport Sénégal. Xam nga la ndax parce que gars yi communication bi da ko si jarul, communication bu bëri bi. Nit ku nekk faralal ki nga war a faral. Mais yow tey bul ne yow tey sama mbër baax na rek, mbëru keneen waaw demul noonu, loolu doxul. Message boobu man maa koy lancé. Gars yi nañ vigilant bu baax. Noonu la demee.
Mais booy aaday moom foo wax ñu ne Siteu mooñ tere nelaw.
Mais bëgg-bëgg la rek, bëgg-bëgg la. Loolu lépp bëgg-bëgg la. Loolu lépp bëgg-bëgg la. Nit ku nekk da nga am choix. Nit ku nekk da nga am choix. Mais nag gars yi ñoo bëgg loolu. Xam nga la ma la wax, mais lamb noonu la rek. Siteu taxaw na nii instant Balla Gaye la bëgg. Booy Fass bu la neexee ñoom ñu ne Siteu lañ bëgg, mais lamb la rek. Mais après loolu dara. Mais na bañ a ñaaw rek. Ñun ñëpp ay mbokk taalibe lañ, ñun ñëpp ay Baay Faal lañ.
Ana madame?
Yaa booy mu ngi fi.
Mu ngi si jàmm.
Mu ngi si jàmm bu baax.
Naka place bi?
Waaw, place bi naaj, mu ngi sant bu baax.
Macha Allah.
Waaw, moom it waaw day indi benn place daal. Xam nga waaw, mais sant Yàlla, xam naa naan ci woo nag. Ngeen ñëw jàpp si médiatiser ko. Mu gën a yaatu quoi.
Incha Allah.
Waaw, sama soxna moom maa ngi koy gërëm bu baax.
Jaajëf.
Waaw, di ko jaajëf.
Ayca, mi ngi noonu. Ada ngoog. Mbër, bégg nan la, quelques mots rek.
Waaw, bëgg naa leen.
Ma ngay nuyonteeg Abakara ndeysaan. Mbër, cinq quelques mots rek. Mbër, yaa ngi ree rek. Mbër daa mel daa nubaare de ah guy gi ndeysaan.
Déedéet, Soninke laa, saraxule. Saraxule laa, duma tubaab.
Saraxule bu ñaawul bi.
Waaw.
Saraxule bi macha Allah, jantal ba kenn naay.
Nee na saraxule la. Mbër, siyaar na la. Mbër, tey loo yëg?
Saraxule bu ñaawul bi.
Ay loolu waay.
Mbër daa mel ni daan nubaate ba mu ëpp de.
Ada Fass tere ma nag, maa ngi lox de. Maa ngi kat kati aada aada samay ree.
Mbër, bëgg nan la, siyaar. Mbër de day ree rek, mbër daa bëgg tey de guy gi.
Yow mbégte la.
Ndeysaan. Mbër, nga nekk ci wàccaayu làmb di ngeen sa doom, loolu lan lay def?
Waaw, siñ la rek, lépp ay banaa rek ngeen fi gis, ndam la loolu.
Waaw, balaa yi macha Allah.
Boo mënee seet boo sànnee pétaaw yëpp ay def.
Ndeysaan. Ah, looloo neex. Mais le 17 loo ñu ciy wax? Zarko Diène Kaïré.
Ay waay ji la, ay waay ji la, dama xew laa nekk.
Zarko Diène Kaïré.
Aada teral ma nag.
Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.